Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 point de presse la ñu la defal. Balla Gaye 2 ñaari question. Balla, ñaari question. Balla seen lutteur qui man.
Ndigal a taxaw ci kanam.
Non, buñ poussé rek mu baax.
Empereur. Empereur. Gars yi, ay ñu wàccee kàddu yi waay.
Ampleur baa ngi, mais journaliste yi may leen ñu xool leen. Xool leen journaliste yi, xool leen journaliste yi. Xool leen l'ampleur.
Mais wuy ma.
Ndigal porte-parole nañ gars yi arrière organisé.
Waaw, def leen ndànk rek. Wuy ma. Jara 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 dagal na arrière ba pare ñu jël ñu ñëpp baax.
Yàlla dogal moom bis
Ndigal. Ndigal, ndigal, yow rocceeku rek bàyyi ndigal.
Journaliste yi def leen ndànk, def leen ndànk.
Roi des arènes
Amul benn problème. Ah, ndigal ndigal la organisé mooy. Ah, li ma la wax ne professionnel li ñu ko
Lamb bi da ngay préparé lépp. Yaakaar ne préparé na lépp. Préparé na lépp. Dañuy xaar incha Allah ba bis bi rek loolu. En tant que mag, en tant que
Buñ aniyeeroon ñëpp dinañu am te kenn du sonn, affaire dina nice, mais ku bëgg ñëw sës affaire bi bu boobaa du baax.
Modou Lo ba daal moom
Yàlla ñu ko jàmm ñu ko ñaanal waa réew mi, Yàlla ko suñu
Sénégal yëpp dañoo combat Balla Gaye troisième fois ngir ñoom ñaar ñu bëri, dafa mel ni amateur yi
Lamb moom kenn du ko forcé kenn. Li war a taxaw mu ngi ci loxo Yàlla, li war a am mu ngi ci loxo Yàlla. Li ma mën a wax mooy dàq ma kenn, daw lamb mooy suñu métier. Suñu kër à ñett la mais ku ma Yàlla jox waaye musuma laaj ci kenn encore une fois li ma def ci làmb dépassé naa waaye daal làmb làmb. Waaw, ñun ñëpp ay xam. Yàlla baax na daal, ñu xaw ma
Dégg naa yaa ngi négocier.
Non, man
ba sori nga ci
Suma combat maay kilifa war a jaar man du ma la ci wax. Yaakaar am parce que man am naa kilifa boo xamante ne bu jëloon tey avance bi yóbbu ko, bu ma demee damay bañ.
Jili jili, ñu ngi wax kalaaf kalaaf bi, waaw.
Doxal ñu ci làmb taxawoon kilifa boo xamante ne dañ ko am kilifa buñ ko am ñu ngi ci côté bi yëpp ñu ngi xool tout le temps muy xool suñu intérêt, tout le temps muy xool suñu avancé. Kon donc ñun bu ñu demee suñu ginnaaw sax ñu jël dañ koy am suñu ko am nañu kilifa bu ko xam-xam bëri ko am na kilifa. Donc lu mu jël baax na, lu mu jël baax na, lu mu jël sax moo jël ñu jël. Donc ñun doxewuñu loo xamante ne joxe bopp la ci làmb. Non, man topp su war a joxe suñu yëpp ñëpp def noonu la te xam naa ne waaw, ku ma déggal daal.
Modou Lo saa yu ubbee noos ci làmb dem fi, mais Balla saa yu ubbee noos ci làmb dem parcelle. Diggante ba parcelle lan la?
Non, làmb la rek, xam nga affaire bi loolu sax làmb la rek, làmb la.
Mais jili.
Fi mu nekkoon ci diggante yow.
Waaw, non, loolu ay fo la rek, waaye xam ne nit mënu bëgg kenn yàlla mooy boole ay nit rek ak muy bëre, yàlla xëy na baal may na loolu kese la. Waaw, lamb daal lamb.
Jéeli dañu gis ne Balla dafa.
Waaw,
Mbër ziar nañu.
naa la.
Yàlla na yàlla nangu ziar, maa ngi leen di baax.
Balla, ñu jëm si le 8 janvier, matinale des sports, muy am un an. Ñu bëgg si sa teewaay, lan ngay wax d'abord si matinale des sports?
Waaw, d'abord félicité leen avant tout ba yàlla dogal ngeen def un an ci liggéey bi.
Waaw,
Gis nañ liggéey bi rafet na te yéen a ngi suqali làmb aussi, yéen a ngi defar làmb. Donc yow ku la xam-xam ne wax dëgg yàlla carrière mbër yëpp fekkee nga ko, ñaan champion ak ñeneen ak ñeneen.
dëgg la,
Donc loolu dañ ciy sawar di ci teew parce que loolu c'est normal. Képp ki nga xamante ne rek yaa ngi doxal làmb, ñun dañuy pare pour ànd ak yow.
incha allah.
Donc incha allah daal maa ngi leen di ñaanal yàlla na dem ay année année ba leen xaj.
Aha,
Incha allah dinaa fa teew ñëw ñu waxtaanee làmb incha allah.
aha. Mus nga seetaan matinale des sports?
Waaw, dama koy saan kay, maa ngi
Da nga koy seetaan. Ban émission moo la si gën a marqué?
ñaar yëpp neex na ma macha allah.
Ah ah aha,
Li ma gis yaa ngi invité mbëri, maa ngi saan Boucar mi, maa ngi koy saan, maa ngi lay saan, maa ngi saan Demba, maa ngi saan Lamine, maa ngi saan Bës, ñëpp maa ngi saan.
jërëjëf. Aha, d'accord,
Donc vraiment macha allah, yàlla yàlla.
jërëjëf, merci.
Ñu lay bëgg daal. Mais tey naka bés bi tey, sa rak, sa doom, sa poulain di bëre rek combat capital diggante mag Ama Neex.
Waaw, du ko ñaan yàlla, yàlla may ko ndam parce que nekk na combat boo xamante ne ah fu mu ko mën a yóbbu sori na, dina sori. Donc wax dëgg yàlla nag liggéey na lépp lu ko war.
Ndeysaan,
Léegi nag nañu ñaan yàlla, yàlla mottali lu des, mais lépp lu war rek def na ko. Wax dëgg yàlla on dit vrai.
ndeysaan. Yow nag si lan nga ne?
Man maa ngi nii nekk.
Coow li bëri na de.
Coow li ban coow la?
Avance yi.
Ah waa, xëy na bu ñu jotee avance ak bëre, mais jotaguñu avance.
Modou Lo dégg nañ ne jox nañ ko avance su 50 millions liquide.
Ah
Boo ne dañ ko demal wuti. Te il paraît que yow bokk nga ci ay plan, ay choix am. Loolu lan la lay def?
non, man mbër mënu bokk sama plan.
Non, yow yaa bokk ci ay plan moom.
Waaw, man mbër du bokk sama plan.
Waaw, waaw, waaw.
Man kenn du ma diriger, kenn du ma xool naa damay xool heure bu ma neex di bëre, déedéet.
Ok, ah.
Non, non, c'est pas ça.
Mais pare, mais yow pare nga.
Non, man làmb laa fi nekkal.
Man xam naa physiquement pare nga.
Man ku Bokar, man làmb laa fi nekkal.
Waaw.
Li amateur yi bëgg, supporter yi bëgg, moom laa bëgg. Waaw,
Li nga waxoon ci nga nekk ba léegi.
ci laa nekk ba léegi
Couronne beeg empereur bi nga bëgg nga soxla.
incha allah, incha allah.
Roi des arènes ak empereur. Maa ngi lay bëggee.
Jërëjëf Balla.
Yaakaar naa ni tey combat bi bokk ci combat bi nga xamante ne nii am na lu muy joué ci carrière am. Ngeen préparé ko waaj ko ànd ak moom tey noonu ko waajee.
Waa caat du ko ñaan ndam, ñaan tawfeex, xale bu yaru la, gëm lu muy def la, xale bu respecté lu muy def. Ku ko gis xam ne liggéey na. Ñaan yàlla, yàlla mottali, ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam barke bi salaa salaam. Encadré nañ ko lépp daal li ci war. Am na ay mag, am na ñuy kilifa yoo xamante ñun ñoo ci gën a ndaw, ñoo ci gën a ndaw. Ku ñu xool xam ne Mbaye Sarr mooy suñu kilifa, ñeneen ak ñeneen. Donc ñun dañ ñëw di ko jox jàpp lépp mu ko ko ñaan yàlla, yàlla
Mais adversaire bi muy bëree boo ko xam si làmb, expérience si làmb, ñu bëri ne bi muy freiné na ñu bëri ci loo xamante ni fukki la leen tey est-ce que Sadio Darba bu ñëwee ni mu doon ñëwee ay borom dina tey du
incha allah. Bii moom du xale bu ñuy freiné bu neexee yàlla.
ah
Incha allah du xale bu ñuy freiné.
Ama Neex lay bëreel de.
Waaw, ama neex xam nañ ko, donte ne ñun ñii sax ama neex suñu doyen la ci làmb, mais am na lu ñu xam ci moom.
Ah xam nga, mais nag gars yi dama nañ Balla, coow li bari na de.
Waaw, mais Balla moom yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam.
Ah, gars yi dinañ empereur ak roi, ñi naan non non, empereur roi bi du yoon, doy na doy na.
Non, non, mooy loolu, mooy loolu.
Ah ah.
Waaw,
Mais Balla, est-ce que xam nga ne suba ngay def 19 ans sa carrière si lamb? 2 janvier 2006, suba le 2 janvier 2024 25.
20 ans wala 19? Ah bon?
Est-ce que xam nga ne suba ngay mooy sa anniversaire 19 ans si lamb? Loolu la lay def si 19 ans yi nga jël fi trophée ANPS, jël fi roi des arènes, jël fi empereur. Tey sa bilan boo ko doon def sa carrière, le lion de Guédiawaye.
Waaw, man nag xam nga làmb, man dañ maa préparé ma pare ñëw dugg si, ñëw mën a dugg ci làmb.
Aha, aha,
Dañoo mën ay kilifa yoo xamante ne boo gisoon loolu yëpp tey ñu am ko ci làmb, moom ñun dañ ñoo préparé 3 ans ba 4 ans ñëw rek après dugg ci làmb, jàngal ñu lépp.
sama kanam. Aha,
Moo tax lépp yomboon ñu macha allah.
aha,
Peut-être ñu ngi ciy sant Yàlla.
Waaw.
Kooku maa ngi koy sante suma turandoo ak suma papa.
Ndeysaan.
Te ñoom ñooñu ko encadré. Yàlla yërëm leen te xaare àjjana.
Amiin.
Mais loolu daal mbégte la.
Mbégte la.
Kenn ku nekk yaa ngi koy ñaan Yàlla, te képp ku ko bëgg ñemee liggéey rek, Yàlla na ko suñu borom def.
Amiin. 19 ans yi nan nga ko nar a féetee suba?
Non, dara, damay bàyyi ba bay bàyyi làmb rek féetee ko. Actuellement mënu nga wax féetee dara.
Ah d'accord, jërëjëf.
Di kàlla waay.
Jërëjëf. Balla ngoog, bari jàmm. Balla ngoog. Balla ngoog.
Non, doy na nag yéen itam mënuñu chaque fois rek ñeneen ñëwaat.
Pare nañu.
Ñeneen ñëwaat. Arrêté.
Ay yow interview ngay terewaate wala sécurité bi sax ngay tere.
Non, man damay liggéey mais yéen mën leen chaque fois rek ngeen ñëwaat.
Balla ñoo ngi koy yóbbu. Balla le lutteur qui dérange. Balla fu mu jaar bàyyi fa ay traces. Balla Balla moo ngi yëg ci kaw tribune bi. Naan Balla. Naan Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye.
Ma pat la ma tëgg. Ma pat la ma tëgg woon ma fay 1500 xaw ma.
Abdou Aziz. Aziz Ndiaye. Aziz nuyu naa la. Aziz nuyu naa la. Aziz namm naa la. Ñu bàyyi ba mu naan ba pare. Waa jàngo.